Gannaaw jamra yi ñi ngi nekk ak imaam Alioune Sy. Gannaaw bi nu jógee ci sànni jamra yi, imaam, lan mooy rappelé yi ci jamra yi ak solo si ak ndénkaan yi nga xam ne da nga koo jëmale ci mbokk yi, macha allah.
Macha Allah. Alhamdulilah, wane ni lu baax du yomb. Na ñëpp di encouragé ñëpp ñu ñëw ci jamaraat yi. Nin yaakaaree noonu la métier wu ko. Ñu xam ci waaye baat la, kenn waru koo yombal kenn. Jamra bokk na ci li nga xam ni boo ko sànniwul tur deret da lay war. Moo tax nag duñ forcer ku mënul, waaye ku mën nañ la wax ni dangaa war a ñëw, ndax loolu mooy santaane bi. Macha Allah, yaa ngi gis mag ñi, yaa gis jàmbaar yi, ñoom ñëpp dem nañu. Dégg ndigal nag, dem ba jàkkaarloo jamraat yi, gaañuñu kenn, kenn gaañu leen. Ñu ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu nekk rifa ci ñoom, yëkkati ko ci àdduna ak àllaaxira, waaye nekk kenn ci ñoom.
Amin.
Yàlla musal leen ci saytaane, musal ci seen njaboot, musal ci mboolem ku ñu nekkal insha Allah. Yàlla na Yàlla def tawfiix. Kon ñoo ngi noonu tey matal nañ ñetti jamra yëpp.
Kon ku amul ngànt dafa war a ñëw sànnil si boppam jamra.
Ki amul ngant war tey.
Jaameen yu bari léegi dañuy yóbbante de.
Waaw, yóbbante moom nit ku ne nag yaa xam sa bopp. Soo waree yóbbante xam ni ngant lu man ngant la, te diggante ak sa borom la. Waa dañ leen wax nan ragal Yàlla. Képp koo xam ne mën ngaa ñëw itam, buñ la yombal affaire yi rek ba mu yomb, na nga xam ne Yàlla moom xam na ki mën, xam na ki mënut. Waaye innal insaana ala nafsihi basira. Waaye damaa gëmmentu, damaa tayal, yóbbante ak demal sa bopp ñoo yem. Déedéet, yemuñu de. Demal sa bopp mënta yem ak nga yóbbante. Ki am ngant mooy yóbbante, ki amul ngant day demal boppam. Waaye Yàlla na Yàlla yombal, Yàlla na Yàlla nangu bi jaay sëñ sallallahu alayhi wa sallam.
Amin.
Xaj Maxtaar.
Lan ngay wax ñi nga xam ne bu ñu yegsee ci jamra bi balaa ñoo gis rek sànni nañu xeer yi di dal nit ñi wala ñuy wadd, loolu ñooñu loo leen di fàttali?
Waaw, yàkkamti la, te aj Màkka àndut ak yàkkamti. Dañ leen wax ñu ànd ak dal, ndax ñi leen di encadré incha Allah. Jamraat bi dafa gudd te dafa yaatu. Kon bu fi nit ñi nga dajaloo fa ñaar, da ngay gaañ wala ñu gaañ la, wala sa jamraat yow du àgg fi nga bëgg mu àgg fa. Boo toppee nag ñoom xaaj Maxtaar yi ñu lay wax nag, bu boobaa da ngay gis ni tabaarakallaahu sa jamra dina àgg fi mu war a àgg, doo gaañ kenn te kenn du la gaañ. Te loolu organisation rek moo ko man. Te COSAPO macha Allah Yàlla may na leen ci, waaye may nañu ñu muñ dégg ay ndigal. Yaakaar naa groupe bi ñoom ñëpp sànni nañ, te leen sànni dugg na dal na.
Alhamdulillah.
Yàlla nekk yokkute ci ñoom ni ma ko ñaane, waaye nekk lu leen di sàmm ci seen njaboot ak jamra.
Amin. Waaw.
Amul taxaw, da ngay dox rek. Waaye toujours nit ñi ngi lay bëgg di jege, bañ di réer, mais ñi ngi ànd ak git. Mi ngi yor tableau bala ngay seen muy tableau 39, moom mooy gindi ñëpp.
Macha allah.
Ndax tabaarakallah ñi ngi koy topp, moo tax kenn du réer incha Allah. Moom moo ñu yóbbuwaat ba ca daliya. Moo tax mbokk yëpp ñi ngi suivre tableau bi.
Macha allah.
Mooy waral tàncaloo bi, ndax kenn bëggul tableau bi raw la, kenn bëggul xaj Maxtaar raw la, kenn bëggul ki nga yaakaar ni moom boo toppee ci moom doo réer mu raw la. Loolu rek moo waral tàncaloo bu bari bi.
Macha allah. Jërëjëf, kooku imaam Alioune Sy la woon. Moom mooy kenn ci waa COSAPO, ci kilifa yi, nekk imaam di borom xam-xam, di orienté nit ñi ci wàllu diine, di fàttali, di jiite waxtu yi juróom ci munna bi, macha allah. Yàlla ñu ko Yàlla fayal yiw. Nekkaat ak beneen mama ci Adja yi la bokk, gannaaw bi ñu sànnee jamra. Mama, lan mooy sa yëg-yëg ci aj gi bi mu door rek tey ak jamra bi tey?
Ah, sant Yàlla. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di gërëm suñu borom. Sànni nañu jàpp na, amuñu si benn jafe-jafe. Ñu ngi ñaanal suñu jaar bi Zeyna Fall, bu suñu doomu Adama Sekk, di ko ñaanal, yal na ko Yàlla may gudd fan ak wér.
Ah, Seyda Adama Seck bu Kër Massar.
Waaw, bu Kër Massar.
Yéen a dëkk.
Ñun ñoo dëkk, ñoo jàkkaarloo.
Macha allah. Kër Massar nga dëkk.
Waa Kër Massar.
Macha allah.
Màggat yi nekk si koñ bi yëpp moo leen jàngal alxuraan.
Est-ce que
Dafay ñëw si néegi di fëgg, yëkkati ñu mais di leen jàng par la force.
Est-ce que
Te xale bu ndaw la, bu ko neexoon du ko def.
kon yow lam leen doon jàngal, gis nga njëriñ li bi nga ñëwee Màkka.
Walla gis nañu njëriñ bi, di ko ñaanal.
Est-ce que
Bu déwénee yal nañ ko fi teew. Bu déwénee yal nañ ko fi seet ak bépp jullit nañ ko fi seet.
amin amin yaa rabbal alamin. Amin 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 yaa rabbal alamin. Macha allah. Fàttalil tur wi.
Ami Kone.
Ami Kone.
Waaw.
D'accord Adja, jërëjëf Kone, jërëjëf. Macha allah. Gannaaw réaction yenn ci ujaaj noonu, ñi ngi wéy di ànd ak mbooloo mi. Gis ngeen ñi ngi dox tabaarakallah, ànd ak yitte. Ku ci nekk rek macha allah, ñi ngi fuddu tànk yi, am na solo. Yàlla Yàlla nangul ñëpp. Adja, gannaaw jamra bi lan mooy seen yëg-yëg?
Sant Yàlla bu baax.
Aywa, doxal ñëw.
Alhamdulilah rabbil alamin. Oustaz Makhtar, yéen tamit ñu ngi leen di sant, ndax nee nañu ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla. Wax dëgg Yàlla, daaw laa leen doon suivre ci télé bi, ci YouTube bi.
Est-ce que
Mu naqari ma woon lool nag daaw li ma demul.
ndeysaan.
Waaye Yàlla boole ma ci woon. Maa ngi sant Yàlla bi ma boolee ci woote al Ibrahima, yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam bi. Di sant Yàlla bu baax, alhamdulilah rabbil alamin. Sànni nañu sunu jamra tey, ñetti jamra. Sant Yàlla bu baax bañ ko fekkee. Di ñaan Yàlla lépp soxla bu fi Yàlla bu fi doomu aadama indi, yal na ko sunu borom bi nangu.
Amiin yaa rabbal
Luñ fi ñaan yal na ko Yàlla nangu. Yal nañ fi tesewaat ay ati ati at.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin.
Te yéen tamit Yàlla dooleel leen. Ngeen eggale seen ndaw, kontaan nañ ci yéen.
Amiin yaa rabbi. Yàlla na Yàlla kontaan.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Tur weeg foo jógee ci Sénégal?
Baro laa tudd.
Joor Baro.
Maa ngi dëkk Sénégal. Waaye maa ngi jóge Amérique. Bàyyeekoo Sénégal. Ndax rek bëgg a dem, ndax li ma daloon daaw.
Macha Allah. Da nga jógee Amérique ñëw Sénégal soog di ñëw fii nii.
Soog di ñëw fii.
Macha Allah.
Sant Yàlla bu baax nag.
Ndax daaw dégg naa jafe-jafe yi bari woon na foofu Amérique.
Waaw.
Ngir ñëw.
Waaw, jafe-jafe Boobu nag aj googu nag dama ko suivre ak yéen.
Macha Allah.
Étape par étape daaw ci télé bi.
Ndeysaan.
Ba ren jii. Moo tax bi ma dajee yéen tamit ma sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Waaw, jërëjëf.
Ban agence nga ñëwee?
Maa ngi ñëwee ci Fat Bintou Diop.
Fat Bintou, macha Allah.
Waaye yow sëñ Makhtar, yow dama laa bëgg ci sama xol.
Nuyul ñu Adja Fat Bintou lu bari.
Dina ko dégg.
Macha Allah, jërëjëf. Gis ngeen mbooloo yi ni ñuy doxee, bariwaay bi léeg-léeg ci jaaruwaay yu mel nii la ñuy jaar. Li indi woon jéye ji fi amoon maara deytaali lu mel nii la. Gis ngeen mbooloo mi ni ñuy ñëwee, buñ ñëwee fekkante fekk ñu tëj fële, dañuy dox. Nit ñi dañuy yàkkamti ndax dañuy sonn bëgg a yegg seen tànt yi dallu. Léegi nag gis ngeen niñ ubbee yi mu ne yaatu nii giri yi ba mbir mi am, giri yi moo tëje woon ngir ñu ne convoi bu noonu jàll. Gis ngeen léegi nag bu giri yi tëjee nit ñi fekkante, musiba la wala iyaadu billah. Waaye loolu defe naa jël nañ ci léegi matuwaay yu bari ba nga xam ne ñu bari ci ujaaj yi du ñu fekkante, ku nekk rek day ñëw dox dem, te loolu lu am solo la ci wàllu sécurité bi, macha Allah. Tabaarakallaa, ñi ngi nekkaat ak beneen Alaaji, ñu bàyyi ko mu présenté wu. Gannaaw jamra yi ba tey, lan mooy sa réaction? Waaye tamit aj gi bim door rek ba tey, yan yëg-yëg nga am?
Waaw kay, man la colonel Momar Gueye, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Li ma jëkk def bi ma ñëwee, dama dem ba laal kaaba gi, ñaanal Sénégal jàmm.
Ndeysaan.
Ñaanal Sénégal jàmm, ndax loolu lu am solo la. Te kontaan naa lool fii ci COSAPO mi nga xam ni imaam Idrissa Gueye moo ko jiite. Te ba mu ñëwee ba tey jàmm lay wax. Yéene ko Sénégal, yéene ko àdduna bi yëpp. Kon kontaan nañu lool ci ak gile, ndax ni ñu ko organisé baax na. Aj nag du mën a doo mën ñun la nga am sa kër, moom ngay am fa nga nekk. Dafa laaj tuuti sacrifice, te loolu lu am solo la ci aj gi.
Macha Allah.
Ñu ngi kontaan lool.
Macha Allah.
Nit ñi ànd nañu yar ak teggin. Ñu ngi nii dem nañu sànni ji jamra ba dellu si. Amul buuxante, amul dara. Yéen ñi nga xam ne itam yéen ñu jiite, di ñu jàngal ci diine ji, def ngeen seen warugar ci yar ak teggin ak yërmande.
Alhamdulilah.
Vraiment kontaan nañu lool.
Macha Allah.
Ma ciy profité nag di sant sama soxna si Xadijatu Mandiang.
Ah, mooy kii filmé nii. Ah, loolu tax kay muy filmé. Xaaral ma ñëw jël ko. Ndekete madame la àndal.
Waaw, moom laa àndal.
Macha Allah.
Mu di ma jàppale lool lool lool.
Ndeysaan, ndeysaan.
Maa ngi ñaanal itam soxna yi ca kër ga ak xale ya ak njaboot ga ak yëpp.
Macha Allah.
Képp ku ma dénkoon ñaan, yal na Yàlla nangu ñaan gi.
Amiin.
La nga bëgg yal na la ko Yàlla defal.
Foo jógee ci Sénégal?
Maa ngi jóge Dakar. Maa ngi dëkk, mais nag Ndar laa cosaanoo.
Dakar. Waaw.
Ah, ba pare sama kër maam di Cumaade Ngéyeen, maa ngi nuyu waa Cumaade Ngéyeen.
Macha Allah.
Ca yoonu ñoom rek la. Foofu lañ nekk, mooy Cumaade Ngéyeen, maay borom dëkk ba. Maa ngi nuyu waa dëkk ba yëpp.
Macha Allah.
Ndar nag falaa dëkk, falaa cosaanoo, falaa fokk fekk baax. Maa ngi nuyu waa Ndar yëpp.
nekk Ndakaaru.
Maa ngi Cité Lobat Fall.
Fan ci Dakar? Cité Lobat Fall, macha Allah.
Di nuyu waa Cité Lobat Fall ak sama imam ratib di Cheybatu Ndiaye. Nga xam ni macha Allah bu baax la. Di leen nuyu yéen tam ñi nekk ci rajo yi ak télé yi di ñu yee. Ñoom imam Idrissa Gueye, ñoom imam Makhtar Ndiaye. Ak imam kii Dame Ndiaye. Ñoom ñëpp. Vraiment kontaan nañu ci yéen lool, ndax yéen a ñu yoon wi.
Alhamdulilah, jërëjëf colonel Momar Gueye. Defe naa moom Gueye, defe naa kenn du ko laajte de Sénégal, ndax intervention yu am solo ci média yi. Waaye dama koo tàmbali filmer rek, am ku jël téléphone am di filmer, ndekete madame la. Adja, looy sa yëg-yëg gannaaw sànni jamra bu ñaareel bi, waaye sa yëg-yëg ci aj gi bi mu door rek tey?
Di ziar ñëpp, di sant rek, macha Allah, ni ko sëñ bi waxee moom bëriwuma lu ma ciy teg. Mooy gis nañ ne daal Yàlla yombalal nañ ko bu baax, macha Allah, comme ni mu ko waxee, bi ñu ñëwee dem nañ Def suñu tawaaf, Yàlla may ñu laal kaaba gi, ñaan ci suñu soxla, jiital jàmm nag pour Sénégal. Jàmm ci la lépp xaj. Vraiment tey jamra bi tamit ni ñu ko organisé neex na, rafet na. Ndax kenn réeroowul, ñun ñëpp ñoo ngi dem nañ sànneendoo, macha Allah, ñu ngi nii di doxaat ci jàmm, di delluwaat ci suñu dal yi.
Macha Allah.
Leen sant yéen di leen.
Noo gisee bariwaayu mbooloo mi ren?
Macha Allah, damaa filmé ba sama téléphone bi amatul, mais lépp Yàlla la rek.
Macha Allah. Yàlla Yàlla nangu.
Amiin yaa rabbi.
Mu nga jërëjëf. Macha Allah, gannaaw alaaji ak Adja boobu ci ginnaaw, am na yeneen ñaari alaaji yu ma làngal. Ma jël kenn. Sa tur nan la ak fan nga bàyyeekoo ak lan mooy sa yëg-yëg ci aj gi, rawatina jamra biñ sànni tey?
Waaw, Ahmad Doudou Ndiaye. Ahmad Doudou Seck Ndiaye. Maa ngi bàyyeekoo ba Amérique. Mais ñëwoon ci aj bi. Jaare ko Thiès. Jaare ko ci suma xarit bi Ibrahima.
Macha Allah.
Waaw, donc lu ma ci gën a neex ci aj bi yëpp mooy message de paix bu ñëpp lancé, bu imam yi véhiculé pour jàmm dellu si suñu dëkk. Donc daf ñu ñor lool lool lool. Surtout ñun ñu nekk bitim réew. Ndax du ñu jóg ci nekk ci média yi di pour rek pour mën a xam lu xew suñu dëkk, ndax yéene bu ñu am suñu dëkk. Waaw, donc satisfaction bi daal du gën a rëy loolu. Te booloo bu ma ci gis daal, ak suñu borom tawféex bu mu ci def. Waaw, ak suñu guide yi tamit ñu ci sant daal bi yoon moom. Wax dëgg Yàlla, sant Yàlla rek.
Macha Allah.
Waaw, sant rek.
Macha Allah. Ñan ngay ñaanal ci ñi nga bàyyi ginnaaw, njaboot geeg soxna yeeg?
Waaw, damay ñaanal surtout principalement suñu parents yu fi jóge. Parents yu fi jóge. Ak suñu, man bu may ñaanal dinaa ñaanal surtout waa Khombole, ndax waa Khombole laa. Khombole laa dëkk. Waaw, di ñaan tam jàmm daal suñu dëkk.
Macha Allah.
Jàmm pour ñëpp daal.
Macha Allah.
Waaw, sant Yàlla.
Am na solo.
Waaw.
Jërëjëf alaaji, yow tamit lan mooy sa yëg-yëg, sa tur, sa sant, foo bàyyee ko, ak lan mooy sa yëg-yëg ci aj gi biñ door rek tey?
Waaw imaam, man maa ngi tudd Ibrahima Diop. Dëkk Thiès, Kër Maam El Hadj. Fa laa bàyyee ko, famille Idrissa Gueye, Khalifa Gueye. Waaw, di leen sant yéen ñi. Di leen remercier, di remercier ñëpp. Comme ni ko sama waa ji waxee. Message bi ñu gën a kontaan mooy message bi jàmm. Islam bu ko dee wax jàmm tax ñu koy wax. Vraiment soo xoolee xutba yeeg yëpp, message bi yëpp si jàmm la dem. Vraiment ñoo ngi si sant Yàlla, di ñaanal suñu réew. Yàlla def fa jàmm, def fa xéwal, def fa barke. Parce que si jàmm amul kenn du tal dara, kenn du tal liggéey, kenn du def dara. Et si ñu am si ay leçons yoo xam ne yu am solo mooy cohabitation si jikko yi, si nekkin yi, si habitude yu la amoon te amatuñ ko. Yooyu yëpp ñu jàngaat ko si partage bi, si lépp ak lépp ñoo yoo xam ne bëri na yéen fi jàng, yoo xam ne peut-être daan nañ ko dund, mën nañ ko bañ a dund, mais jàngaat nañ ko si mbooloo. Ak aussi di remercier suñu agence mooy Moubarak bu imam Idrissa yore ak ñoom Baye Laye ak yeneen agence yëpp. Gis nañu taxawaay bi, nekkin bi, doxalin bi. Vraiment ñoo ngi leen si sant, yéen tamit di leen si sant.
Macha Allah.
Diwaan yeeg seen xutba yeeg seen waxtaan yi yéen ñu xamal si yu ñu xamul woon yëpp si aj. Vraiment ñoo ngi leen di ñaanal, di leen ñaanal Yàlla defal leen gudd fan.
Amiin.
Leen wér.
Amiin.
Yàlla barke liggéey bi, barke Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Lool si yéen.
Macha Allah.
Mais waañ bi moom nañ ko arrêté.
Waaw, ñoom waa waañ wi laa leen di wooye, moom ci la bokk. Li mu wane léegi rek day firndeel aj geeg li ci nekk, ndax ku ci nekk ci ñoom kilifa la, bàyyi njaboot, nekk kilifa ca fa ngay liggéeyee. Waaye bi ñëwee mun na ñëpp dañuy futteeku, booru añ jotee ñooy dem yenu kees yi, jël bool yi di séddale. Loolu nag lu ama am solo la, macha Allah. Yàlla Yàlla fayal ñu leen yiw. Adja, lan mooy sa yëg-yëg gannaaw sànni jamra bi?
Kontaan. Sant Yàlla, julli ci yonent bi Sunu maam Ibrahima.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye nag COSAPO moom mention spéciale. Ndaxte nag li leen war yëpp yéen a ngi koy defal nii. Kon daal dañ naan alhamdulilahi rabil alamin. Ba ne alhamdulilahi ala kulli haal, fekk amaguñu li ñu bëgg, mais ñu ngi koy wut. Tey jii fii mu nekk nii suba des na, mais dañ naan alhamdulilahi rabil alamin. Yéen waa dirigeant COSAPO yëpp ak seeni oustaz, mention spéciale, dañ leen di sant rek, di leen gërëm.
Macha Allah.
Wasalaam, kontaan na.
Noo tudd ak foo bàyyeekoo ci Sénégal?
Man Adja Maram Sey ñi ngi laa tudd.
Adja Marème Sey ñi ngi.
Waaw, maa ngi jógee Kër Mbay Fall. Waaw.
Macha Allah, macha Allah.
Mi ngi noonu gannaaw jamra yi, Adja yaa ngi noonu di dox, macha allah. Dox baa ngi bëgg a yéex de, nabar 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 nabar. Adja, luy sa réaction gannaaw jamra yi ak aj geeg ba fii ñu toll?
Xanaa sant Yàlla rek.
Tur weeg sant wi, foo bàyyee ko Sénégal?
Maguette Fall, Thiès.
Adja Maguette Fall, Thiès.
Sénégal. Sant Yàlla.
Aj gi waa Thiès saf nañ fi ah.
Ah waaw, Moubarak.
Xanaa day wane ne Moubarak.
Moubarak voyage rek.
Macha allah.
Tukki moom la ca gën. Àndal ak Moubarak voyage.
Ndeysaan.
Dañ la mettre dans des bonnes conditions. Ah, jàngal la. Xamal la, wonale la. Mi ngi noonu, teg la ci yoon. Teg la ci axe ba nga xamee doo déraper benn yoon. Macha allah, ñuy dellu di ñaan borom bi subhaanahu wa taala. Tonton Idrissa Gueye, Yàlla may ko fan wu gudd ànd ak wér.
Amiin.
Ak ñi mu ko àndal ñëpp nag.
Amiin.
Ndax gis nañ ni ànd naag ñu bari. Wax dëgg agence yu bari. Ñu bokk ndey bokk baay. Ujaaj yi jigéen yi, ujaaj yi góor yi, ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay. Ku nekk di dimbali sa morom. Te lépp ci moom la. Ndax moom mooy yaatale. Ñu ngi leen di sant bu baax yéen tamit.
Macha allah.
Yàlla mottali leen.
Ñan ngay ñaanal ñi nga bàyyi gannaaw Sénégal ci dëkk bu tedd bi?
Ah, mbokk yi. Mbokk yëpp, mbokk jullit yëpp. Ñi ma xam ñëpp, ñooñu ñoo ñu xam. Maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Ndax yaakaar naa ne boo nee maa ngi dem Màkka rek. Ah, mbég gi ñuy am rek, sa mbokk, sa néegu ndey, sa néegu baay, say mbokk, say xarit, say àndandoo, say collègue de travail. Ñëpp ñooy sant, ñoo lay bége. Wax dëgg Yàlla. Yàlla bu mu benn jullit.
Amin ya rabbal alamin.
Yàlla bu mu benn jullit.
Amin.
Ñun ñi fi ñëw, Yàlla bu muy suñu mu jeelu aj.
Amin ya rabbal alamin.
Yàlla may ñu xéewal lu ñu fi ñëwee di fi ñëwaat.
Amin ya rabbi.
Ndax ñam naa Màkka, bàyyi naa ko, man gisuma ko fenn. Li muy metti metti metti, coono ba neex la.
Ndeysaan.
Yàlla na Yàlla nangul.
Amin ya rabbal alamin.
May ñu aj gu nangu ci barke Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñoo ngi leen di sant bu baax.
Jërëjëf Adja, macha allah, jërëjëf.
Yaatal ngeen, macha allah.
Jërëjëf, Jërëjëf.
ñoo ngi leen di bégee, jërëjëf. Jërëjëf.
Aj rek ngay dégg ku dund coono yi ba noppi naan Yàlla nañ ko dundaat. Boo ñëwee Màkkay saalit, waaye boo ñibbee bëgg a dellu si, loolu moom Màkka rek nga koy fekk. Waa dund coono yu méttee ne Màkka, ñibbi naan damaa bëgg a delluwaat, Màkka rek nga koy fekk. Màkka yombut, Màkka métti na, waaye Màkka neex na, macha allah. Da ngay ñeme kaani, macha allah. Ah Adja, ma jël beneen Adja, sa réaction gannaaw jamra yi lu mu.
Macha allah, sant rek.
Tur weeg sant bi, foo bàyyee ko Sénégal laata kàddu yi?
Kees. Aram Ndiaye.
Adja Aram Ndiaye, Thiès.
Waaw.
Macha allah.
Maa ngi dëkk Ngent. Macha allah, sant Yàlla rek. Yéen nag moo ñu leen a fay. Ñun suñu aj yëpp, macha allah, dara manqué wu si. Dara manqué wu si. Yàlla na leen Yàlla fay.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yàlla mi am fay, Yàlla na leen fay.
Amiin.
Yàlla na leen fi Yàlla yàggal.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla nañ fi jël si waat ñu ni tamit.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Suñu borom.
Amiin. Ñooy ñaanal ci njaboot gi, mbokk yi, am di jàmm yi.
Mbokk yi, am jàmm yi, képp koo xam ne rek Yàlla bu mu la um.
Amiin.
Yàlla bu mu la um.
Amiin.
Njaboot gi Yàlla nañu sekki.
Amiin.
Lépp njaboot gi la.
Ndeysaan.
Njaboot gi Yàlla bu ñu sekki ñu dugg ko suuna. Macha allah. Sant nañu bu wér a wér.
Alhamdulilah.
Sant nañu bu wér a wér, macha allah.
Jërëjëf Adja. Amiin yaa rabbi. Imam, gannaaw jamra bi, yaa ngi ak waa Oustaz TV, yan kàddu ngay yëkkati ci loo jàngee ci aj gi, loo ci mën a jàngalee, loo mën a fàttali, rawatina jamra bi nu bàyyeekoo di ñaareelu bis bi tey?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi nuyu mbokk julli ñëpp. Oustaz, pour bañ a guddal rek, sama jàngat ci lii bi. Ma gis ñu ñëpp buñ bokk di sànni, kenn rek lan sànni, mi seytaan. Kon ñun Oustaz amuñu beneen noon bu du seytaane. Yëg-yëg boobu buñ ko amee, cofee rek moo war a dugg seen biir. Sama xel delluwaat ci ay wàcc ci Alxuraan. Amuñu benn borom, benn borom rek lan am, muy borom bi subhaanahu wa taala. Lan la? Arrahmaanu rahim, ku bari yërmaane. Waaye benn yonent rek lan am, Muhammad alayhi salaatu wasalaam, boo xam ne ñun moom lañ war a roy. Donte yonent yëpp gëm nañ leen. Muhammad kooku lan la? Raufur rahim la Yàlla wax, ku bari yërmande. Waaye am benn Alxuraan rek leen am. Moom la ñuy topp. Donte gëm nañ téere yëpp. Muy Alxuraan. Yàlla lan la wax? Dana dafa yërmande la, téere boobu yërmande la. Dama ko wàcc ngir yërëm leen. Waaye kan lan ñan ñun suñ yonent Muhammad alayhi salaatu wasalaam, mission lan la? Borom bi subhaanahu wa taala nee na wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Moom itam mission yërmande la. Waaye ñun julli ñi, lan la ñu Yàlla tuddee? Boo delloo ci Alxuraan da nga xam ni la Yàlla tuddee. Muhammadu rasulullah walladina amanu maahu ashiddaau alal kuffar ruhamaau baynahum. Ñun borom bi subhaanahu wa taala melokaay bu ñu joxe, carte d'identité bu ñu joxe, mooy ne ñun dañoo bari yërmande.
Kon yow moom ku jullit mi may dégg wala yow mu may seetaan, lan moo war a nekk sa yëg-yëg ci lii? Mooy ne yow kat waroo am lenn loo xam ne mooy sa mission lu dul nga yërëm jullit ñi. Sa mission mooy yërmande. Waroo denc benn lor, waroo yéene benn lor, waroo fexe benn lor du ko jëmale ci benn jullit. Waaye fu may tëjee mooy aay bi borom bi subhanahu wa taala di wax ci Alxuraan ne ni borom bi subhanahu wa taala di wax ne rabbi ighfir lana wallazina sabaxuna bil iman wala tajal fi qulubina ghillan lillazina amanu rabbana innaka raufur rahim. Jullit waru denc benn iñaan, benn mer, benn loraange ci mbokkam jullitam. Loolu suñ ko bàyyi woon xel rek, danañ bëggante, danañ soppante, danañ yërëmante, te buñ ko defee danañ am jàmm, te jàmm rek lañ soxla. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Imaam, message bi am na solo ci wàllu yërmande ak bennoo, bañ a jàppee sa mbokk jullit noonu, waaye ñu xam ne benn noonu lañ am ñun ñëpp muy seytaane. Te bokk na ci tey liñ doon defi mooy sànni jamra, te dafay làmbaale sànniwaale seytaane ak lépp lu bon lu nekkoon ci nun, jéem a duy lépp lu baax macha allah. Jamra yi ku nekk rek bi ngay sànni xeer, jikko ju bon joo yéenee sànni, ñaawteef boo yéenee sànni, fas yéene dootul delloo si ci yow ba mukk. Loolu yëpp tabaarakallah lu ñuy jëlee ne ay bind la ci jamra bi macha allah. Yàlla ñu ko Yàlla nangul. Waaw, ba tey ñu ngi taxaw ak sunu beneen papa ci Alaaji la bokk. Nga présenté wu ak wax fan nga bàyyee ko. Alaaji Moustapha Seck.
Maa ngi juddoo Njare Waqe.
Njare Waqe, macha allah.
Dëkk
Maam Gueye Njare.
Dëkk Alaaji Maam Gueye Njare.
Ndeysaan.
Fa laa juddoo. Maa ngi nekk Tëngéej. Ñëw fii ci aj bi aj si. Di ñaan Yàlla, Yàlla nangu suñu aj. Defal ñun aj gu Yàlla nangu. Képp ku fi ñëw, Yàlla sàmm la.
Amin.
Nga delloo sa njaboot.
Amin.
Nangu la sa jaam lépp lu waay ñaan Yàlla ko Yàlla nangu.
Amin.
Di ñaan Sénégal. Képp ku fa nar a indi ay. Yàlla seeyal ni ñu seeyal glace. Ci dara jëm ci salaam.
Amin amin ya rabbal alamin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha allah, mag ak Màkka mel na ne métti na. Mag ak Màkka.
Di nuyu sama rakk bi nekk Amérique bi ku ko xam Famata Seck.
Ma Famata.
Waaw.
Ah, macha allah.
Ak ku ñu wax maam Samba Seck.
Waaw.
Ci Sénégal.
Waaw.
Waaw.
Macha allah. Mais nooy dundee aj gi en tant que mag ci Màkka?
Sant Yàlla rek. Xanaa mooy ñëwee Ah, di jàng saxoo jàng sama alxuraan.
Ak noo ko doon xalaatee?
Dafay istixfaar.
Est-ce que
1947. Ak yeneen yu demee yooyu. Ci yooyu laa saxoo.
Ndeysaan.
Waaw.
Macha allah.
Di sant Yàlla bu baax.
Yàlla nangu lépp te gërëm ko. Yàlla barkeel. Jërëjëf, ñu sant ko baax gërëm ko. Gis ngeen mag lañu, waaye teewul ku nekk ci ñoom mi ngi def yitte di seqi ay jéego, di fudd tànk yi ngir war a dellu ca dal ya gannaaw jamra bi macha allahu taala. Macha allah. Ba tey beneen alxaaji ci alxaaji yi, sa tur, sa sant, foo bàyyee ko ci Sénégal ak gannaaw jamra bi lan mooy sa yëg-yëg, waaye ci aj gi yëpp li nga dundagum ak tey.
Waaw, macha allah, man la Ndiouga Sock, maa ngi dëkk Thiès. Ma nekk géré benn entreprise bu tudd Thiès distribution. Di wax ni macha allah, li sama première fois ñëw la. Mais di ñaan Yàlla déwén ñu ñëwaat ko rek, mais vraiment réccuñu lu tax ñu ñëw ak li ñu jàpp ni teel nañoo ñëw. Waaw, remarque bi ma ci def rek mooy que ni aj màkk moom du pour mag.
Du pour mag.
Du pour mag. Ci li ma xalaat dëgg. Du pour mag. Jàpp naa ne ku Yàlla dimbali nga mën ko teel a def, nga def ko. Ku Yàlla dimbali nga mën ko teel a defal sa njaboot sax te Yàlla wërsëgal la ko, nga defal leen ko. Parce que vraiment metti na ci mag. Waaw, metti na ci mag, surtout mag moo xam ne aussi am na jàngoro wala am na problème mu doxin wala nangam. Parce que li mu laaj dëgg daal, defe naa ni nit ku nekk jeune wala nekk en activité dëgg moom moo gën a mën a matale.
Message boobu yaa ngi koy wax ndaw ñi pour ñu bañ a daw teel a ñëw Màkka, di teel a ñëw.
Loolu la, c'est-à-dire nit du ni xale laa rek damay bàyyi ba am tel tel âge pour dem Màkka, non. C'est-à-dire boo amee 20 ans sax te Yàlla wërsëgal la ko, ñëwal.
Mën a ñëwal.
C'est-à-dire dina yokk sa diine, dina yokk sa gëm-gëm te dina la defar.
Lu ma ci dolli.
Waaw.
Waaw.
Mooy njiit yi. Ñuy jël xeetu jiit yi. Ñuy jël gone yi. Moom mii dëgg Yàlla xamoo. Télé bi dong la may gisee, laa koy gisee ci internet bi. Xam nga ñëw naa ñaari yoon naa la ndax mbokk diw nga mbokk Oustaz Sarr sax laa la wax. Egg ma ci Matar bi maa ne Oustaz Sarr ngeen ma mooy kan.
Waaw.
Ndax boobu jàpp ma mu doon yow. Lu ko waral mooy gis naa nga woyof lool. Gis naa it nga am njëriñ. Gis naa nga yaa ngi ci yàq yi, yaa ngi ci togg yi, yaa ngi ci filmé yi, yaa ngi ci nangam. Lu am solo la. Te nit it dafa war a nite. Te Alxuraan dafa ne wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa. Bu fekkoon gisuma ci yow jikko yooyu, wallaahi du ma ko wax.
Macha allah.
Waaye gis naa ne nit ku am solo te xaw ma la nag.
Macha allah.
Macha allah.
Wallahi, waaye nag jiit yi di jël xale bu sawar yi baax na, sawar ji jàmbaar.
Macha allah.
Dara nekk lu mu ci nekk.
Looy wax ci Màkka gi tamit ndaw ñi comme li mu wax? Di leen ci encouragé. Ñu bañ a yaakaar rek dañuy bàyyi ba doon mag soog di ñëw.
Ci ndaw yi war a ñëw. Damaa ne guide yi sax ndaw la ñu war a doon. Man loolu laa wax.
Mu gën a yaatu.
Wees naa ñuy ñëw. Waaye ñi ñëw guide yi sax parce que ñooy sawar.
Ndeysaan.
Te it nag ñoo mën yéen yi. Waaw. Waaye lépp sant rek.
Alhamdulilah. Tur wi ak sant bi, foo bàyyi ko Sénégal?
Cheikh Abdou Lahad Gueye laa tudd.
Cheikh Abdou Lahad Gueye, macha allah.
Aywa.
Jërëjëf, ñu sant ko gërëm ko. Ba tey gis ngeen ñu ngi fuddu tànk yi di dox, diggante yi xaw na xëcc waaye teewu rek. Alhamdulilah, teel nañoo jóg. Heure bi daan na fekk naaj bi xaw a tàng lool, waaye waxtu bi ba léegi jant bi dese naa génn, donte tàngoor bi mi ngi dugg si waaye des na. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ku ñëwul Màkka moom tàngoor bi fi ne dégg nga ko, ku fi ñëw it tàngoor bi fi nekk dund nga ko, waaye lépp Yàlla nekk nga ne incha allah. Ñu ngi ziar Alaaji.
Oustaz, ñoo ngi lay ziare.
Delloo ziar. Tur ak sant bi, foo bàyyi ko Sénégal ak lan mooy sa réaction?
Ñu ngi lay ziare bu wér.
Delloo ziar.
La wax ne noo ngi rafetlu taxawaay bu baax a baax. Ñu ngi lay suivre bu baax a baax. Rafetlu xam-xam yi am na solo, macha allah. Noo ngi tudd Meqdaat Fall. Bàyyee ko dëkk bu ñuy wax Touba Mbacké.
Macha allah.
Ñu ngi leen di ziare bu wér a wér.
Yàlla na ko Yàlla nangu.
Wax dëgg Yàlla, aj gi rafetaay bi taxawaay bi ngeen ci taxaw am na solo lool. Ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax a baax.
Macha allah.
Di wax ne Yàlla na Yàlla fay leen ci yiw.
Amin, amin yaa rabbal alamin.
Di wax ne ndax mbooleem koo xam ne rek ujaas nga boo xam bàyyee nga Sénégal, da nga lay ñaanal nga ñaanal dëkk ba, ndax soxla na ko. Kon noo ngi ñaan Yàlla na Yàlla sotti Sénégal jàmm.
Amin yaa rabbal alamin.
Yàlla na fa Yàlla sotti aw yiw.
Amin.
Sotti fa xéewal.
Amin.
Barakat Cheikhul Khadim.
Amin yaa rabbal alamin.
Di wax ne nag képp koo xam ne gis nga lii, nga xool aj gi ni mu demee, nga jàppoon ne yow sax bi ngay ñëw ndaw nga. Bi nga gisee gis bi nga ñëwee gis nga fi beneen leneen lu kawe sa njort. Mooy yeneen dëkk yi ndekete ñu la gën a ndaw nooy ñëw. Ba tax na loolu expérience la boo xam ne Sénégal gépp Bàyyi xel.
war nañ koo jàng, waaw.
Xam ni aj Màkka xele.
Est-ce que
Ndax fii ni nii ñun ñi nga xamee ni bokk na ci commission bi nga xam ne organisé aj gi sax, biñ ñëwee dañoo am ay jafe-jafe, ndax dañuy gis ñoo xam ne faaw nu dimbali leen.
Est-ce que
Ndax seenu aase. Ba tax na dañoo mel ne ni ñun dañoo bokk ci liggéey bi.
Est-ce que
Loolu ndax Sénégal gépp war nañ ci bàyyi xel. Képp koo xam ne daal mën nga ñëw ci sa ndaw, bi nga amee kattan, bi nga amee xel, war ngaa mën a ñëw.
nga teel a ñëw,
Ndax fi ne bu demee boo amee benn âge bi ak niveau technologie bi nga xam moo am ci àdduna bi, da ngay am ay jafe-jafe yu rëy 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 yoo xam ne sag mage moo la ko yóbbee. Te commission bi mënuñu kenn ku ne nu boole la ak benn nit boo xam ne boo ubbi ascenseur moo la ko ubbi, boo yéeg moo la koy yéegal, boo nee ci toilette moo la koy toppatool. Loolu day nekk ay jafe-jafe yoo xam ne wax at yi moo ko waral. Kon noo ngi ñaan képp koo xam daal mën nga ko, bul dégg ni, bul jàpp ni boo demee ci sag ndaw, boo dikkee Yàlla day jël saw fan, déedéet. Fexeel ba dem daal, boo ñëwee la nga nekkan ci mbaax nga yokk. Loolu rek moo ci am solo.
Macha allah.
Fexe ba tegu siraatal mustaqim rek moo am solo.
Macha allah.
Ñu ngi leen di ziar wér a wér.
Jërëjëf Fall.
Di rafetlu ndax masala yi ngay partagé.
Macha allah.
Bokk yi baax a baax.
Alhamdulilah.
Jërë ngeen, jasaakumullah.
Amiin yaa ko message yi am na solo.
Di ñaanal suñu dëkk ba nag, muy Daarul Muxti, moom it sëñ Maam Thierno Mbacke man fa bàyyi.
Sëñ Maam Thierno, macha allah.
Suñu kilifa. Ñuy jógee nu waxtaan ceeg moom ñëw fii.
Ndeysaan.
Représenté mbooleem képp koo xam ne rek Daarul Muxti nga dëkk moom it. Di ñaan jàmm ak tawfeex. Suñu borom sotti ko ci réew mi.
Ana sëñ Abdou?
Sëñ Abdou mi ngi fa.
Jottali ko sama nuyoo.
Incha allah.
Suñu waay la.
Jërëjëf Mbacke.
Macha allah, ñu sant ko baax gërëm ko. Message yi am na solo, dégg ngeen niñ ko waxee. Di gën a ñaaxaat rek ndaw ñi ci bañ a wax na rek damay bàyyi ba doon mag soog di ñëw, waaye nekk ndaw bu mu la tee ñëw Màkka. Boo ñëwee fii ay xale yu ndaw a ndaw yu bàyyi ko ci yeneen réew ngay gis, te lépp rek da ngay gis ngëneel li ak njëriñ li. Demoon naa bay wax ne sax ku ko man bay yóbbu sa wayjur, fexe la am ñaari paas ànd ak moom. Waaw, ndax li nga mën sa wayjur ci toppatoo ko, yërëm ko, xaar ko, nekk ko, loolu keneen ku dul yow mën na ko bañ a mën ci moom. Loolu lu ama am solo la, ñi man di indi seeni wayjur ñu koy bàyyi xel. Da ngay gis yeneen xeet yi bu ñuy ñëw nekk ndaw ànd ak seen wayjur, ñooy def fa mu jëm, ñu ànd ak moom yor puus puus di ko jàppale. Loolu mag daf koy soxla lool ci bërëb bi ñu nekk, nga xam ne nii ni ñuy wax yowmal xiyaam bu ndaw la. Kullu mri'in minhum yawma idin sha'nun yughni. Ku ne rek sa bopp ngay tal, ku ne sa bopp ngay tal. Ba tax na gannaaw nag ku ne sa bopp ngay tal, ànd ak koo xam ne dana la tal, loolu lu am solo la. Donte ñi nekk di aj si ñëpp dañuy jàppalante, solidarité boobu moom Sénégal tabaarakallah Yàlla def na ko fa. Boo ñëwee fii rek bu heure lekk jotee sa yaram day daw, ku ne ngay gis mu jóg di ay kilifa yanu kees yi, yanu bool yi, dugg séddale pare jëlaat. Yooyu yëpp di ay jikko yoo xam ne luñ am solo la ci aj gi, ci jàppalante bi, ba nga xam ne nii dana mën a woyof, ndax fu ñëpp dajee faaw ñëpp jàpp ci ngir mu woyof. Macha allah, Yàlla Yàlla nangul ñëpp, Yàlla na Yàlla gërëm. Naaj baa ngi noonu tàmbali di génn, jant baa ngi noonu.
Tabaarakallah, waaye ñi ngi ci yoon wi dox, li des ci dellu bi bareetul. Ni ma leen ko waxee woon léegi, gis ngeen mbooloo mi, yéen a ko gisandoo. Li yëpp ay nit la, lépp ay nit mi ngi noonu. Ci kanam ay nit la, waaw ay nit la. Muy wane ne Makka ren tabaarakallah bari na nit lool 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 lool. Daaw ci heure bii boo sànniwaan jamra bay ñibbi, da ngay gis groupe par groupe rek ñuy dem, waaye doo gis mbooloo mu takkoo nii di demandoo tabaarakallah. Muy wane rek ne aju ren gi macha allah, yal na Yàlla nangul ñëpp, Yàlla indi fi ñëpp incha allah. Alhamdulilah, yegg si waan nañ ci sunu dal. 5 heures du matin lañ fi jógee woon, fi mu toll nii 7h59, maanaam 8 heures, 3 heures de temps sunu sànni ji jamra aller beeg retour bi jëlal nañu ko. Mi ngi noonu, yegg si nañu ci dal bi. Gis ngeen gannaaw aj geeg tawaaf beeg sànni jamra yi, tant mun na yi day mujj soppeeku marché. Toll ni tey mooy bisu ayaamu tashrix bi njëkk, mooy 3 fan yi topp ci tabaski. Waaye démb ci guddi la jaaykat yi tàmbalee ñëw fii ba biir tànt yi day fees dell ak i jaaykat. Bu jaaj yi tàmbali di jënd seeni sërica, waxaale yi tàmbali waxtaan yi. Loola waral biir tànt yi daanaka la fa ëpp waxtaan lay doon ci njaay ak jënd. Jaaykat yaa ngi ba ci biir tànt yi tabaarakallah. Yàlla Yàlla dool nañu sutura, yàlla Yàlla nangul na sunu jamra. Tey lii moo doon première jamra bi, ba ëllëg ak jàmm incha allahu taala, wala deuxième jamra bi. Première bi sànni nañ ko jamratul aqaba, tey moo doon ñaareelu bis bi ci jamra. Suba incha allahu taala nañ àndaat ak yéen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.